Jërë ngeen jëf mbokk internet ñuy suivre fii ci Medina TV. Yaay Fall lañ ci àndaloon, la grande voyante. Ñoo ko gisandoo noonu. Kooku toog, trophée bu nekk ci côté mu doon trophée bu mag boo xam ne nii joxe nañ ko fële ca Maroc. Balaa ñuy dugg ci loolu rek, dañ koy bàyyi mu nuyoog internet Medina TV ak ñu koy seetaan. Yaay Fall, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ñu am mbégte lool jàkkaarloo ak yow fii ci Medina TV.
Waaw, Sëriñ Saliou, maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu wet. Comme ni ma koy nuyoo ñëpp, di koy wax kilifa diine, kilifa aada ak képp koo xam ne yaa ngi suivre Yaay Fall ak yow mi toog di ma seetaan, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Balaa ñu ko dugg ci waxtaan bi, dañ lay féliciter d'abord pour représenter, parce que defoon nañ benn émission boo xam ne nii wane nañ trophée bi nga xam ne nii jëlee nga ko Maroc. Macha Allah, mu doon benn fierté boo xam ne nii képp kuy sëriñ fii ci Sénégal war na ko ndamoo, parce que yëfu boppam la. Yaay Fall, mën nga ñu revenir al ci trophée bi ak ci yan anam lañ la ko joxee?
Waa, trophée bi, comme li may wax chaque jour rek, dan maa tànn ci biir gaay yi, dama yaa man, yaa ëpp doole, yaa gën a féete xale, yow la réew mi bëgg.
Ndeysaan.
Moo tax gaay yi jox ma trophée bi, loolu la rek.
Kon daal liggéey fayeku.
Waa, liggéey fayeku. Te lu ma la sànq rek, c'est la première fois nit gis Sénégalais am trophée comme sëriñ. Sëriñ bi am trophée moom maa ko jëkk am Sénégal. Te damay def lu kenn deful, moo tax may am lu kenn amul. Parce que nee naa la chaque jour damay jël sama temps toog sama TikTok bii nii di seetal nit ñi ci gratuit, parfois di leen ko may comme TikTok. Mais bu fekkee da ngay woote téléphone, da ngay fay. Mais bu dee TikTok bi dama koy maye, ndax nit ñi dañuy bëri bëri goo xamante ni man sama live ñu may suivre, ñoom xam nañ li may wax. Seet moom lu ma ci man, waxuma maa man ñëpp de, mais Yàlla may na ma ci loo xamante ni néew na ñum ko may, ndaxte li may seet muy leer moom la ma gaa yi bëggee. Boo tax chaque jour ngay dégg ñu naan borom seet muy leer, Yaay Fall la grande voyante. Li may seet di wax comme di la di ko téer benn par benn, yaa def lii, fii nga dem, ñii nga àndal, lii nga dugg, lii nga génn, affaire bi nu muy leeree man rek nga koy amee. Loolu moom àdduna diaspora bi nangul nañ ma.
Bokkoo ñi nga xam ne daal dañuy tata naan la ku ñuul keek ku xees keek.
Non, non, ma damay tudd ay tur. Ma ne la lekk sax boo ko lekkoon fa nga ko lekkee, ma wax la fii la lu lay waaj a dal, ma ne la moytu li, lii moo lay dal, fii ngay dugg. Sëñ Saalu, seet moom, seet ci àdduna, képp ko am lu lay réer ci sa bopp, nga am sikki sàkk, barki Cheikhul Khadim, bu ma la seetalee, bu ma la gisul, xoola jël bul ma fay. Ma dama yël sama compte Wave, boo ma envoyé xaalis dama fay bàyyi xaalis, ma ne la su ma la seetalee gisuma la, retiré waat ko.
Mais est-ce que loolu du tax du doon porox ndoll boo xam ne ni gars yi dañu leen gis après ñu retiré waat xaalis, parce que xam nga sénégalais nu mu demee.
Ah non, man moom Su ma la gisee nga retiré ko, dootoo ko dolli. Laay lay la laa man alors tiituma ci, wóolu naa sama bopp.
Parce que daxanteloo ñu la seet kase, dañ naan Yaay Fall borom jinne yi.
Waaye jinne yi maa ko yor. Nee naa la à chaque fois lu waay di wedd lu nekk dañ ko koy wan. Yàlla suñ borom bi dogal na benn affaire, mooy que lépp lu may bëgg si ñaan tey, sëñ Saliou, damaa bëgg nga indil ma malade boo xam ne daa feebar ba sonn, nit ñi jang-jangee ko, yóbbu ko fu nekk pour bëgg mu wér, mënul wér, ngir jëmmi Sëriñ Saliou, andil ma ko fii nga tegal ma ko, barki Cheikhul Khadim, ma faj ko ba mu wér pëlëg. Feebar bu ñëpp jaaxle, maa ci gën a gaaw, li gaa yi tële laa mënee.
Laa ilaha illallah.
Waa, Yàllaa ko def. Nee naa la jinney bés tàq ñoo ma toppee Maroc, li ma lay wax nii.
Waaw, loolu laa dégg nag, parce que loolu dégg naa ko si biir wax que trophée bi Trophée bi dafa ànd ak ay jinne yu bees.
Ah, loolu moo am. Barki Serigne Saliou Mbacke, ay jinne yu bees tàkk ñoo ma toppee Maroc. Te sama xarit bi ma nekkaloon moom, loolu moom mu koy dëggale, nee na ma keroog Yàlla xam na ne lii man maa koy seede. Wallaahi loolu la wax, lii man maa koy seede.
Kon daal wane nga sa doole biir Maroc, macha Allah, mu am ay image yu am solo yoo xam ne nii gis nañ ko si écran bi. Yaay Fall, seet lan mooy njëriñam dëgg?
Seet lan mooy njëriñam mooy que di nga fekk nit ki bëgg am benn gàllankoor wala benn jafe-jafe, nga gis ko, nga ne ko moytul li muy dugg ci benn mbir, xool ko affaire yi lëndëm, nga ne ko moytul, génnee lii sarax, defal ni mu def loolu. Loolu mooy njëriñam. Parce que li ma wax chaque jour, man Yaay Fall la moo tax ma naan seet dafa garaaw, mooy que yow li ngay dund man du ma ko fekkee, waaye soo ma woowee ma wax la ko. Serigne Saliou, damay wax à chaque fois doomu aadama yi nañuy def analyse, ñu xoolaat kan mooy Yaay Fall, ndax ki nga xam ne moo lay nettali lu mu fekkeewul, kon kooku ban nit la ak kan moo koy wax, loolu lañ war di lijjanti.
Ku lay dee.
Waaw, ku may dee, waaw, voilà.
Ku lay dee kan la?
Loolu ñuy laaj.
Il faut ma laaj la question boobu, kan moo lay dee?
Waaw, jinne ñoo may wax, jinne rek ñoo may wax. Man su may seet ni en live du ma yor dara, nii laay toogee, Yàllaay neen laay toogee.
Mu mel ni am na ay sarax yu doy waar yoo xam ne nii, maanaam sarax yu nga yor ay balla, képp koo ko digal rek Parce que loolu benn internet wax na ma ko, nee na ma Yaay Fall ay saraxu bal la yor.
Waaw, man sama sarax li mu mën dafa bëri. Si lu bëree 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 bëri, incha Allah, bu ma la waxee dafa sarax bi nga def ko, lu bëree bëri dañ koy gis ci sarax, waaw.
Yaay Fall, leer bu nga jëlee Maroc la la? Parce que da nga ñëw, macha Allah, ñu gis ne Yaay Fall ba woon dañu indi beneen Yaay Fall, Yaay Fall bu gën a jongama, jàkkaarloog internet yi, gën a leer tarkal la.
Waaw, Maroc dafa neex nag, wax fa dëgg neex Yàlla, neex na torop. Dañ ma doon toppatoo, yóbbu ma fu ne, dugal ma fu ne, dundal ma lu ne, moo tax ma changé, loolu kase la.
Dañuy pause foofu tuuti, dugg ci affaire actualité balaa ñuy ñëwaat léegi ci xam-xam bi. Yaay Fall, mu am kenn koo xam ne nii ku ñu xam la, muy Ndeye Gueye. Macha Allah, si luñ ko xamee mooy toog sëy sëy bu rafet. Tey suñu demee ba ñuy dégg ne maanaam mi ngi ci instance de divorce ak Papa Boy Djiné, ñu naan ko majji majji, lan nga koy lan nan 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 nga si lan nga si jàngat?
Ah, man loolu dama koy dégg nit ñi di ko wax rek, xaw ma en fait dëgg la wala du dëgg, waaye lu ma si wax.
Sénégalais Lu mu ruumu ndaa dëgg la de, dinañ duñu fen moom, mais dañuy nettali.
Dañuy yokk, voilà. Xam nga Ndeye Gueye, Papa Boy Djiné, Yàlla moo leen boole. Ndeye Gueye nekk sëykat, nekk jàmbaar, bëgg jëkkëram.
Une femme brave.
Dafa bëgg jëkkëram te Yàlla tax, dañ ko bàyyeeg jëkkëram te Yàlla tax mu sëy sëyam. Yàlla mooy boole ay nit te Yàlla moo leen boole. Te Ndeye Gueye référence la ci sëy, parce que bu doon beneen jigéen mun na dem xool benn milliardaire mu sëy ak moom, parce que siiw na, mais dafa bëgg nit ki. Amour dafa garaaw, nañ bàyyi mbëggeelu jàmbur. En fait Ndeye Gueye sëy sëyam, man loolu laa koy digal, parce que nit ku baax la tamit. Man loolu laa xam si moom, te aussi tamit loolu laay wax.
Gisoo na ci wàllum baatin mën na am lu ci lëmasu wala?
Waaw, parce que ñenn ñi dañoo mën a yàq. Am na ñoo xamante ni tey jii nii diggante Ndeye Gueye ak Papa Boy Djiné, Ndeye Gueye lu nekk la ciy dégg, ndaxte yaa tax papa di daanu, yow yaa tax lii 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 lii, alors que ni ñoom dañuy wax rek, xamuñu dara. Yàlla rek moo xam.
Laa ilaha illallah.
Yàlla rek moo xam.
Yaay Fall, dañuy ñëw ci beneen point, mooy que ne gis nga sunu yaay Fatou Lawbe. Fan yi gis nga nu mu meloon ak nu mu meloon démb, Fatou Lawbe démb ak Fatou Lawbe tey, mu am benn différence ba kenn ci tiktokeur yi di ko taf, di ko wax kàddu yu ñaaw. Yow en tant que jigéen, bu nga gisee loolu, naka la la def?
Ah, man moom sincèrement metti na ma, barke Cheikhul Khadim. Man dëgg rek laay wax. Tey jii Fatou Lawbe yaay la, mag la. Te li naan mag buur la. Mag même bu la defoon lu débordé sax, yow yaa ko war a comprendre. Waxuma laa li naa xale bu bëggee gudd fan day jox cër mag, mais man d'accord ma xale bu ndaw ngay daggal magum jëmm saaga te defu la, waxu la. Man moom loo rafetlu ma ko.
Mais ñoom lii ñuy def nii, tiktokeur yi, est-ce que nekkul sax di gën a yàq société bi?
Waaw, parce que léegi internet bi moo yàq dëkk bi, rawatina TikTok bi. Léegi saagante yeeg waxante yu ñaaw yëpp ci internet bi lay xewe. Man moom d'accordu ma loolu. Affaire yi ñàkk sutura yeeg li nit ñi xewal, man Sénégal dama comprendre léegi tendance bi ñuy jël muy yàq nit, lan moo leen ci neex ak lan lañ ciy gañe lu dul bàqaar mënoo ko see jële, parce que Yàlla nee na dama bëgg ku suturaal jaam bi. Ku suturaal jaam bi, Yàlla suturaal la. Ku suturaalu jaam bi, Yàlla du la suturaal. Te léegi doomu aadama ñun suñ bi ñooy xaawante ay sutura.
Yàqante bi bëri na.
Non, yàqante bi la ñu war a arrêté, parce que bu fekkoon nit ki li nga def, Yàlla suñ borom topp na la ci weer la. Ah, boo doon xalaat lool rek, dèjà dangay suturaal nit ki. Yàlla moom moo ñu gën a jege, moom moo ñu gën a xam. Bu ko neexoon moom mu tasaare suñu ayib, mais moom mi ko nëbbal jaam bi am ko sutura, yow nga ne yow déedéet, il faut rek damay tasaare. Xoole internet bi, kaa moo leen gënal kaa lu baax, lu bon rek.
Nampalante ka.
Non, loo man dama sokkewu léegi, man dama jaaxle.
Dëkk bi léegi nampalante ka fi xew.
Ah non, dëkk bi léegi man dama yéemu, gars yi kaa rek la ñuy topp.
Dafa mel ni léegi Sénégal nit ñi amatuñu benn préoccupation lu dul topp ay cas dong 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 dong. Loolu est-ce que jëmale na réew, Yaay Fall, kanam?
Non, lii di jëmal réew kanam, parce que yow boo waree xëy dem liggéey, liggéey joo lu di topp ay cas, loo ci gañe? Doo ci gañe dara. Lii du avancé loo réew de. Sénégal nag moom lu ñëw ñu gën ci ëppal, loolu rek mooy suñ problème. Lu bari fii lay xewe, nañ arrêté loolu te wàññi ko.
Serigne Modou Lo Ngabou, mu am benn coow loo xam ne nii toppaat na ko, Yaay Fall. Loolu ah doy na war su fekkee la ñuy wax moom la.
Ah, bu fekkee dëgg la, parce que loolu daloon na ko. Amoon na ba nit ñi waxoon ci ba pare, moom kilifa la tamit. En fait am na loo xam ne rafetul. Tamit man damay seetaan TikTok bi.
Surtout ñu ko siy dégg.
Damay gis xale ndaw di teg ay audioom, di wax ay wax yoo xamante ni góor kenn du ko toroxal.
En fait, lu ci nekk nee naa leen ne ndee ko nat ci sa bopp bala nga kaa def nit ki. Ndax rafetul yow nga jël doomu aadama mu wax ay wax yu bizarre, nga jël ko tegal ko ko si internet bi tam yor ay doom si magum jëmm. Yow imagine toi, yaa ngi koy blessé te yëgoo ko. Sénégal wóor na Yàlla am na nit ñoo xam ne ñooy rey nit. Yàlla duñu leen rey de, nit moo leen di rey, parce que am na waxi ñaaw yoo xam ne nga koy teg gor, gor àttanut loolu, loolu day rey gor.
Mais Mais soo doonee kilifa diine tamit, Yaay Fall, est-ce que jotul tamit nga xam sa place?
Nañ arrêté loolu.
Maanaam tey am na Yaay Fall duñ ko dégg si yenn affaire yu ñàkk fayda yi, xam nga.
Xam nga lan la, parfois seytaane moo bëri doole. Nit ki fii kenn bëggul bon, ñëpp a bëgg a baax, mais nee naa la seytaane boo nekkee nit koo xam ne dangaa baax, toujours yow lay wër. Ki bon ba pare seytaane bëgg ko, mais ki baax lay wëri. Te sëñ Modou Nga boo ko xoolee ni muy doxee xam ne kii Yàllaay kasee feesee si moom. Ak Alxuraan ak diine ji. Mais jigéen seytaane la, te seytaan dafa bëri doole. Képp koo xamante ni da ngay jëw jëw di pour lu baax tax laa jóg, yow lay léewaatool. Seytaane lu tax mu toppoon sëñ Touba? Lu tax mu toppoon sëñ Touba? Baax. Mu ne ko doo baax te ñi la topp duñu baax. Waa seytaane bëggul ku bon, ku baax la bëgg.
Mais tey ñaankat da ciy baaxoo, am na yenn yoo xam ne ni maanaam jarul sax nit ñi di ko xam, da nga koy saafaral sa bopp.
Waaw.
Tey sëriñ bi maxaama bi mu am, Yaay Fall, même su ko seytaane mënee, est-ce que amul yenn yoo xam ne sax ay dok wala ay turu Yàlla yoo xam ne nii mun na ko utiliser à ce que moom muy xelam di bañ a dem ci yooyu, wala muy bañ di am yenn interaction yi ak sax ay taalibeem wala yenn xale yu jigéen yi?
Sëñ Saliou, déjà boo seetloo affaire jigéen la, jigéen nga ko déggee jigéen. Te jigéen dafa ànd ak seytaane. Te nag na ma Yàlla baal, góor la, kilifa la, mais góor la tamit. Te loo nekk nekk kilifa, am na fu la jigéen di jàpp di nga saalit ba wax loo warul wax. Nit nit la rek, en fait. Nit nit la rek.
Kon daal jigéen yëngal na lu ne.
Waaw, jigéen dafa doy waar, dafa am jigéen ñoo xamante ni loo dëgër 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 ñu jaxase la. Loolu la rek, mais du leneen.
Ndox bi bëri na loolu, Yaay Fall. Lan lañ si mën a jàngat ci nawetu ren bi?
Ndox bi bari na waa, te gënoon naa bari sax ren, ça va, waaye ñi nga xamante ni bu tawee dañu ubbi seen foos yi tamit nañ ko wàññi.
Ah.
Waaw, si la bokk di.
Ñëwaatal foofu.
Ñi nga xam ne bu tawee dañuy ubbi seen foos yoreel seen dëkkandooy àq, nañ ko bàyyi, parce que am na ndox yoo xam ne dangay xam ne lii du ndoxu Yàlla, ndoxu nit la. Loolu rafetul, te loolu dafay andi ay feebar, parce que imagine xale yi daw daw dëgg ci seen tànk yi, daf leen di defal ay góom, ay picc, ay feebar. Dangay xool bu nawet bi ñëwee xale yi bari dañuy feebar, parce que ndox yi ci mbedd yi ñu ibbi foos yi muy taa di salteel. Loolu Sénégal rek la am, amul feneen.
Nawetu ren bi dafa ànd ak feebar bu doy waar, Yaay Fall. Loolu moom yóbbante la boo xam ne nii internet yi dañ ma koy yóbbante bi nga xamee ne damay ñëw fii ak yow, jàkkaarloog yow. Feebar yi bari na. Kenn xamul wàllum seytaane la, kenn xamul nawet bi la lan la àndal, kenn xamul ay ngelaw la, kenn xamul lan la, Yaay Fall. Te dégg nañ nag ci lu Yàlla doon mooy su doonee mi ngi ci yow ba léegi, képp kuy sëriñ yaa ci mën.
Waaw, man li ma Yàlla mayoon bu ma deewee rek lay tàggalikoo man. Mais tant que maa ngi toujours day fonctionner.
Ah.
En fait dama ne balaa bi wàcc toujours dama ci insister, jeexagul. Jeexagul.
Balaa bi wàcc jeexagul.
Non, chauffeur yi nekk ci kaw tali yi nañ defaruwaat, parce que bugguma sax di wax toujours li may wax lu bon, damay gis nii lépp, mais bugguma sax di wax lu
Tey dama bëgg nga jox ma ay révélation yu doy waar, Yaay Fall, parce que nag Gëj nga joxe révélation, da nga jógee Maroc indi ay jinne yu bees tàkk.
Xam nga lu tax?
Tey émission bi warul yomb, dama bëgg mu tàng jër.
Non, parce Barki Cheikhul Khadim, lu may gis du ma ko bëgg di wax, xam nga du ma ko bëgg di wax. Dafay am benn soog bi am boo xam ne oto bu mag lay doon, te dafay am ku siiw ku ci bokk.
Laa ilaha
Barki Serigne Saliou, man maa la wax, moo tax man la bëgg may wax, parce que man su may wax damay bañ ñu naa Yaay Fall lu bon rek lay gis, alors que ne du loolu li wàcc si dëkk bi te jeexagul, loolu mooy problème bi.
Choc boobu, est-ce que amul dara loo xam ne nii mun na ko saafara?
Ah, man daal affaire bi jaaxal na, mais ah, Yàlla baax na ngeen neewaat sarax. Nee naa la ñi nga xam ne ay chauffeur lañ di dawal nekk ci kaw tali bi, nañuy faral di saraxe lu sedd lu bëri.
Balaa ñu dem daal ñu saraxe ndox.
Waaw, duñ saraxe ndox.
Yaay Fall, beneen ak li dee yëpp, li nga xam ne ni dañoo dee si géej gi, ñeneen ñi suñ ñëwee tegaat ko si choc moom dëkk bi dina doy waar de.
Ah, man barki Serigne Saliou, xaw ma lan la, dama kaa gis rek, xaw ma lan la sax. Xaw ma de.
Est-ce que kaaraange jotul, maanaam nit ñi gën a ut ci kaaraange, Yaay Fall?
Waaw, kaaraange moom Gaa yaa ngi ko fiy jël si jamono ji moom, daa mel dañ leen a cuuj pikir boobu.
Ah.
Kaaraange waa, ñu ngi koy jël si naa instant yi. Parce que dañoo sonn.
Dernièrement Dernièrement waxtaan nañ si, nga ne ma am na kaaraange boo xam ne su ma la ko joxee, nit bu jublu ci yow.
Ak Serigne Saliou, léegi liggéeyu bon yi ñuy def nit ñi di ko yóbbu ci armeel yi, lu garaaw laa lay wax.
Laa ilaha illallah.
Jàpp nit def ko loo xam ne ñàdd ko comme néew bu dee, ñu dem suul la. Dangay gis koo xam ne danaa man de damay am xaalis, waaye sama xaalis du toog, man de du ma yaakaar day tas, fu ma dem liggéey duñ ma jël, parce que dañ laa yàq. Barki Cheikhul Khadim, li may wax nii dama koo xam, parce que man damay liggéey, damay xam. Nee naa la ko amul gàllaaj demal nga toogi ci réew mi ñu nekk, ko amul gàllaaj demal nga toogi, day gën a metti mais du anière.
Yaay Fall, man instant bi nii damaa waar, xamatuma lan lay jàkkaarloog yow parce que doy na waar su fekkee nit am na yéene teg moroomu nitam yenn yi nga xam ne nii maanaam da koy gàllankoor ci lépp fànn.
Parce que ñenn ñi dafa am ñoo xam dañoo soxor, néeguñu def dara nit ne ku yebu daal. Lu ma la mën a wax ba wax la ko mooy del xoollu sa bopp fu mu toll, di def ay ñaan, di ñag sa bopp. Ku ne sëñ Fallou nee na woon ku gëmul xar ga fuufa, xar ga fuufa na la fuuf. Gis nga gàllaaj fa mu nekkoon ba tey dara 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 jógoo fa. Te nee naa la man maay waxoon daaw, waxaat ren ba waxaat fii ma toog. Xam nga du tey laa def émission.
Waaw.
Ay ati ati at laa ko def. Ba tey maa ngi koy continuer def. Parce que li ma nekk daa wóor te leer. Su ma nekkoon ci ay naxee mbaay.
Te kenn mësul gis vaar.
Non, su ma nekkoon di naxee mbaay, dem naa kon effacé nañ ma. Mais waxoon naa la Serigne Saliou damay xew te du ma xew, barki Cheikhul Khadim.
Oh.
Ndax li ma toog daa wóor, man damaa wóolu sama bopp. Pour man nii, pour man seet de, bu ma neexee mun naa tëdd di nelaw.
Mbirum cat dafa sonal ñi nga xam ne ni maanaam mooy sénégalais yi. Yaay Fall, lan moo ciy saafara bi ak lan ngay nga xam ne ni maanaam indi nga ko lu bees bi nga jógee Maroc?
Waa, am na yu bees ma indi. Waa, comme lu ma la wax sànq, nee naa la comme affaire cat ak xaalis, ñaar yi boo ko bëggee da nga ñëw ba si man ma yóbbu la ci géej gi.
Affaire cat ak xaalis.
Waaw, boo ko bëggee da nga ñëw ba si man ma yóbbu la ci géej gi.
Baa du ko gis lu koy jomal man sama.
Non.
Man mi nga xam ne dama ragal géej guddi.
Non, dafa am sangat boo xam ne pour boo bëggee xaalis boobu moom da ngay dem géej, pour wàllum cat da ngay dem géej, ñaar yëpp da ngay dem géej. Am na ñu ma ko defal.
Foogoon naa ne géej de mbëri rek nga fa yóbbu.
Ah, mbëri ma fa yóbbu yëpp it de am na ndam.
Waaw.
Waa, mbëri yi ma fa yóbbu yëpp am na ndam. Moo tax waxatuma ci làmb ji parce que dafa bëri ñu may ñaanal, te nag Yàlla bindee na ma benn affaire, mooy bu may ñaanal mbër muy bëree mbër, mbër moom bu fa ñëwee du ma ko ñaanalaat.
Ah.
Déedéet.
Modou Lo ak Siteu, da nga si waxoon lu doy waar loo xam ne nii tarkindaay bi may génn fii Caaroy Korok xaw naa de. Naan ma Yaay Fall, Yaay Fall, Yaay Fall, Yaay Fall. Combat boobu fi mu toll jamono ji nga xam ne ginnaaw bu ñu joxee Modou Lo meilleur lutteur de l'arène.
Dangaa mérito rek. Yàlla mooy tànn si ay nitam di xool lu ko neex mu def ko si. Dañ koy nangu rek. Moom mooy xarañ loo daa mën loolu la rek, amul leneen.
Si maanaam si côté galaaj jamono ji kan moo jekku?
Kan moo jekku ñoom ñaar?
Siteu Modou Lo, waaw.
Nii nii Modou mu ngi jugaat. Siteu moo jekkoon waaye Modou mu ngi jugaat. Modou moom moo ngi noonu rek.
Allo Saz.
Ah.
Nit ñi nee nañ du nit ñi nee nañ du mystique.
Waaw, chaque jour fu muy fël, Modou moom dafa doy waar.
Kon tey soo ko doon xayma ñaata lay doon, 50-50 wala 80-50?
Waaw, ñoo tolloo.
Wala
Ñoom ñaar ñëpp a ngi def. Waaye Modou nag dara dakaa safu, damay ragal mu xëy jël Siteu dugal loo ko ci àll bi, mu def ay gàllaajam, def lu ne, moom xëy na ko bëreetuma. Modou lu ne lu ne lay def.
Kon da ngaa gis ne maanaam combat bi mun nañ ko reporter wala mun na bañ a am novembre.
Ah waaw, lu ne mun naa xew de, lu leer laa lay wax ne.
Yaay Fall waxati na de loolu. Junj doy na borom Junj doy na borom xel.
Lu ne mun na xew. Waaw.
Ay Ay révélation nag bu Yaay Fall laa bëgg nga defal ma ci émission bi balaa ñu koy tëj.
Lu ne mun na xew de. Ah bon.
Tey moom ay révélation laa bëgg tey. Sénégalais say révélation lañ namm.
Waaw, yow xam nga ne Yaay Fall li ma wax chaque jour, yow boo demee ci say vidéo yi ñuy def man ak yow yëpp nga wër nga xool, ah lu ma wax si réew mi yëpp de, yaakaar naa ne lépp gis nga ko yow.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw.
Neel ñooñu ñu xaar ñu may ñu tuuti rek, dañoo jàpp tuuti, waaw. Neel client yi ñu xaar tuuti rek.
Moo loo daal si wàllum sport am na mujjee na moytoo def blessure si loxoom si fu muy sporé.
Fu muy entraîné daal.
Waa, na si mujj na si moytoo def blessure pour moom.
Te loolu day topp li nga wax léegi léegi, mooy que ne combat bi mun na bañ a yow dem ba novembre.
Non, damaa wax rek, Yàlla rek moo xam, damaa wax rek.
Dama wax rek, ma wax ko rek mu moytu rek. Dama wax mu moytu rek. Beneen bi ci topp mooy que muy Balla Gaye ak Aziz Ndiaye. Nan moytu seen diggante ñoom ñaar am ay coow yu fi juddoo.
Ah.
Waaw, man maa la wax lii.
Balla Gaye ak Aziz Ndiaye ñu moytu ay coow.
Waaw, nan moytu ay coow, nañ moytu daal.
Ñu leen di jaxase wala?
Waaw, ñu leen di jaxase, nañ ko moytu.
Man damaa ragal say wax de.
Bàcc sëñ Saliou, maa la wax lii. Beneen bi ci topp muy xale bu jigéen bu ñu takk fan yi te indi coow li.
Racky Aïdara wala Clara?
Non, Racky, Racky.
Waaw.
Moom it na moytu oto.
Et?
Waa.
Na moytu oto.
Na moytu, na moytu. Man bëgg may wax sax, na moytu daal, du ma bëgg a mun naa leeral nag wax.
Non, leeral.
Na moytu daal, na moytu.
Leeralal foofu, Yaay Fall, parce que cas boobu dafa soxal sénégalais yi lool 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 lool, te loolu lañu bëgg nga leeral ko.
Na moytu, na moytu, na moytu de.
Maanaam na moytu otom wala na moytu mbiru oto?
Dama ko gis mu nekk ci benn oto, nekk ci ginnaaw oto bi. Mais ci ginnaaw am na daal lu fay xew, xaw ma.
Lu fay xew maanaam ci lan? Accident wala?
Mun na nekk leneen nag, bëgguma wax daal, xam nga àdduna dafa doy waar. Dama koy côté, dama ne na moytu oto bi, na moytu oto bu rouge la nag.
La
Te ci ginnaaw lay toogee. Xëy na peut-être dina dégg message boobu tey, bu demee booy dugg ci benn oto boo xam ne oto bu rouge la, nar a toog ci ginnaaw, na xalaat ne Yaay Fall kat am na lu ma waxoon ci oto bii. Billaahi wallaahi tallaay, samay wax du fanaan àll. Ay mbiri la, ay mbir. Bëgguma leeral, mun naa leeralal nag na la lii ak lii ak lii ak lii moo tax lii di am. Man du ma waxantu, lu may wax dama koy gis sama bët bii.
Lu ñuy def la.
Dafa am, waa, dafa am Man daal foofu laa yem.
lu ñuy préparé la. Ah.
Na moytu daal, man daal foofu laa yem. Xam nga àdduna dafa tëradi. Te nee naa la wax boo waxee ku nekk ak intention ba mu koy jëlee. Te man mii di wax wala ma koy wax ni amaluma intérêt, moom la amal intérêt, ndax moom su demee ba dara war a ñëw dina ne ah, am na seetkat boo xam ne lu mu wax nit ñi dañ koy gis, waxoon na ma lii. Waa nañ toog te seetaan. Maay wax de, seetkat bee wax de.
La ilaha illallah. Oh, la grande voyante.
Maa ngi nii toog. Bougane Gueye Dany ne woon naa ko na moytu, waaye na gën a moytuwaat.
Ci lan?
Waa Maam Jaara Fam mi nekk ci affaire politique bi. Moom it dina yëngalaat.
Waaw, parce que fan yi moom dafa sedd mel ni glace.
Maam dina yëngalaat.
Te élection législative yee ngi ñëw.
Dafa sedd mais dina yëngalaat. Laay lay la laa politique bi sant yi nii maara day taali de. Dina yëngalaat si si.
Mel ni politique bi yëngatu na de.
Ah way, yëngatu na, yëngatu na. Ah, Yàlla baax na, daa bàyyi la ci des.
Ousmane Sonko gis nga ko biir assemblée, président de l'assemblée wala?
Kooku moom xam nga moom ay mbiram dafa bëri coow, moom àdduna bépp coow la, moo tax mooy loolu. Mooy noonu. Ay coow daal dina yënguwaat, ay coow. Xam nga waxoon naa la ko fi bii passé, mooy bi ñu toogee fii may def émission laa ne la Ousmane Sonko mi ngi waaj a génn di wax ak ay kilifa. Mais su génnee wax dina andi coow. Si suñ émission bee passé la, non?
Waaw.
Waaw, dangaa xëy rek gis ko.
boobu Boobu wàcceeguñu assemblée.
Boobu Wàcceeguñ, boobu tasaguñ ko.
tasaguñu assemblée.
Dama la kaa wax rek ñu tas ko.
C'est te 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 te.
Dama la kaa wax rek ñu tas ko.
Nee naa la dama ragal say révélation.
Waaw, parce que man lu ma wax daal, Serigne Saliou, lu ma la wax ci xale boobu nañ si bàyyi xel.
Ban xale, Racky? Da nga ko gisaat?
Maa xam nga nee naa la internet lañ wax wa nekk, waaye kon ma wax la brichement lii la. Billaahi.
Ay famille am ñu ngi lay seetaan, Yaay Fall. Mi ngi noonu, képp ku ko bëgg a gis, numéro mooy jàll à bas de l'écran.
Man daal bu mu ñëw de, man bu ma Racky ñëw ñaanloo si de, na dem ci ay sëriñam wala ñi nga xam ne mën nañ, parce que sëñ Saliou, gis nga soo waxee nit bi day jàpp ne yow daa bëgg nga woo ko. Man soxlawu ma ko ma woo, lu may wax chaque jour, barki Cheikhul Khadim, man Racky woo ma taxul ma wax ko, dama koy wax pour avertir ko mu moytu. Waaw, ndax man moom Yaay Fall maa ngi sant Yàlla.
Baadu gaay lu ñu doon junj naan ko moytul, ah, comme que day wujje.
Néew ñu ma Samba, néew ñu ma Demba nag.
Sëñ Saliou, lu ma la wax bu amul, barki Cheikhul Khadim ma bàyyi seet. Te mbir muñ koy def la moo tax loola di am. Te la jàppee sa watu ndeejooram naka defar balaa musiba di ko ci dal. Yaa ngi may poussé rek may gën a wax.
Maa ngi dégg ñu naan daa nekk en état. Man te man daal Yaay Fall damaa war a man te maa ngi dégg ñu ne dafa nekk en état de grossesse.
Cheikh Ibra nee na woon xaj ba daa mbaw ne ku xamul xamoo. Yàlla jàmm yàgg.
Lan ngay tàggatoo émission bi?
Lu may tàggatoo mooy artiste bu siiw bu ñuy takkaat, artiste bu siiw buy tas.
Artiste bu siiw bu ñuy takkaat, artiste bu siiw buy tas.
Waaw.
Artiste yuy takkaat yi ñan ñoo fi nekk instant yii? Ñan la ñuy dégg?
Ana Viviane.
Mi ngi fi. Buy tas nag, ah, Mia Guissé bi tamit mi ngi fi.
Lii damaa la ko wax moom.
Mia Guissé mi ngi fi, Viviane ngi fi.
Maa la wax lii.
Ak buy tasaat.
Pape Matar Sarr mi football dina am luñ dégg ci moom.
Dinañ am.
Luñ dégg ci moom. Waaw. Sëñ Sall, mun naa toog fii di wax ci nit ñi ba bàyyi ma waaye ni ngay gis ni mun naa toog di wax di wax di wax di wax di wax di wax ba jeexal réew mi.
Mais tey lan ngay dénk Maar Yacine ñii naan léegi dafa fay?
Lu ko fay?
Ah, Maar ay affaire am, Maar kenn déggutu ko de Maar.
Nu mu fayee nag?
Affaire yi daa wàcc de.
Mësul wàcc. Ah, yéen mu ma yëngal waaye.
Mais Yaay Fall daa, ah, mais damaa xamul nag Yaay Fall daa yëngalatul affaire yi wala nu mu demee noonu.
Déedéet, Mariasine may sa biiga, may sa biiga, maar du fay ba àddunay tukki. Kooku tàq na, kooku alalu Cheikh Fall la. Kooku day tàq te du fay. Kooku kenn mënu si moom dara. Cheikh Ibra ko téel loxoom. Fay mësul fay.
Tàggatoo.
Waa Aïcha di wax ñëpp jàmm, tawféex, taysiir ak jàmm ak salaam. Di wax ni kàddu yi lu ci jub suñ boroom la, lu dëng ñoo xam ne jaam bi mu matul. Parce que wax mu egg suñ boroom la neex, waaye suñ waxee mu jub tamit Yàlla suñ boroom la. Maa ngi tuubalaat ñëpp, di jéggaluwaat ñëpp ci koo xam ne tooñ naa la ak koo xam te ni neexuma la sax, maa ngi lay baalu ndax di ma Saliou jaajëf.
Yaay Fall la ñu àndaloon, la grande voyante, macha Allah, di ko reféliciter encore ci trophée bu nga xam ne nii jëlee na ko Maroc. Waaw, moom nag ci liggéeyam, ci li mu mën, nga xam ne xarañ na si loolu ba ñu tabal ko lii nii raaya bi nga xam ne ni dañ ko jël jox ko. Di ko féliciter encore, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Waaw, parce que moom mooy caatu seetkat yi, moom mooy sëriñu sëriñ xale, moom lañ tuddee sëriñ xale.
Waaw.
Yaay Fall la grande voyante, numéro mooy jàll noonu à bas de l'écran. Képp ku ko soxla rek woo ko, incha Allah rabbi. Soo bëggee seet dina la seetal ba nga waaru. Ay sarax dina la jox sarax yoo xam ne ay balla, mbirum kaaraange lépp moo ci mën, mbirum cat, mbirum alal. Yaay Fall la grande voyante lañ ci àndaloon fii ci Medina TV. Jërë ngeen jëf.